Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min arrijaali wa nisaa'i wa inni uhiisuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi saakiray kama an hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi. Wa kun muhiisan lana min sarri si asadin max sharri famin wa sarrin ayni yallaahu. Wa sarri sihrin wa sarri xalqi insihimo max jinnihim wa sawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yami lisimali yaa rajaa yakuni. Baabal hidaayati mixlaaqal xawaayati miftaaxa diraayati yaasal xalqi nil wasani. Lanabluwannakum li saabiriina ahasiba naasi li kaasibiina. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, nu fas yéene dellusiwaat ak yéen ci sunu waxtaanu tey, ci sunu bindum ñett, muy waxtaan ci alquran, doon waxtaan yu ama am solo yoo xam ne képp ku koy topp rek di nga ci gis njariñ loo mën a jariñoo, insha allahu rabbi taala. Mbokk yi, tey nu fas yéene ñëw ci sunu bindu tey di sóoratul falaq, doon saar woo xam ne saar wu ama am solo la ci muslaay, ci boo ko boolee ak naasi, ñu koy gën di wax muhawwasataani. Doon ñaari saar yoo xam ne saar yu bari njariñ la, niñ ko waxtaane woon ci sunu waxtaan wi jàll ci sóoratu naasi. Tey ñu ñëw ci falax. Moom falaxi nag ak naasi daa doon ñaari aaya yoo xam ne dañoo ñaari saar yoo xam ne dañoo jokkaloo ci wàcc, falaxi wàcc noppi, naasi tegu ca. Niñ ko waxee doon sababu nusul ba nag, niñ ko waxee woon ci sunu waxtaan wi jàll, doonoon ne alayhi salaatu wasalaam njabar yuñ ko njabar woon, sànni woon ko ci teen bi ñuy wax biiru sarwaan, te Yàlla sunu boroom nag bëggoon a toj njabar ya, daal di koy jox ñaari saar yooyu, jox ko Seydina Jibril mu indil ko alayhi salaatu wasalaam. Ñaari saar yooyu nag muy falaxeek naasi, ñu génnoon ci naasi, tey ñu fas yéene ñëw ci falaq. Waxoon nañ ko nag muy fukki aaya ak benn, doon fukki pas-pas ak benn lañ ko defoon. Falaxi doon juróomi aaya, waaye naasi doon juróom benni aaya, muy fukki pas-pas ak benn. Aaya bu ne rek bi ko alayhi salaatu wasalaam jàngee rek, benn pas-pas dafa daal di toj, daal di dagg, ba ni fukki pas-pas yi ak benn daal di deñe. Li nekkoon ci alayhi salaatu wasalaam, njabar yi ko jàppoon yépp daal di deñ. Te njabar yooyu nag ku ne xam na ne ñi nga xam ne ñoo ko daan def mooy sayaatiinu yahuud yi, ñoo daan def lu bëree bëree bëri ci njabar yoo xam ne dañ ko daan def. Te njabar yooyu ba nii ñoom lool lu ñu gëm la, lu ñu man la it, Yàlla jay leen ci lool ñoom yahuud yi. Saar woowu nag mooy fukkeelu saar ak ñett ci alxuraan. Moom falaxi nag mi ngi wàcc Màkkatal Mukarram, waaye ginnaaw bañ leen waxee sababu nusoolu aaya yi taxoon mu wàcc, moom moomu nag mi ngi doon saar wu wàcc ci ginnaaw fiili. Na ngeen ñu jéggal ci baat bi ni mu mel, soñ mee tax. Waaw, ci bi fiili wàccee, muy sóoratu fiili bi mu wàccee rek, saar wi moo ci topp muy falaq. Kon mu doon saar wu am solo. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'uuzu bi rabbil falaq min sarri ma xalaq wa min sarri xaasiqin isaa waqab wa min sarri nafaasaati fil xuqad wa min sarri xaasidin isaa xasada. Mu ne ci turu borom boobu bu màgg bu tedd boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf, moom mi nga xam ne mooy aji barke, doon aji barkeel joo xam ne lépp looy tàmbali te tàmbali woo ko ci turu borom boobu daal, mu ne na nga xam ne loola ngay tàmbali bu ca seenu barke doo ko ca gis. Waaye moom borom boobu nga xam ne daal lépp lu nit di yëngal te bëgg mu am ca ndam, na ko tàmbalee ci turu borom bi muy bismillah. Moom borom boobu nga xam ne mooy aji yërmande ji, di borom xéewal yi, di aji yërmande ji, yërmande yu yaatu ji ñeel mboolem mbindaafanam yi nekk ci kaw suuf di dund. Waaye doon borom bi subhaanahu wa taala borom xéewal yu rëy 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 te dijji lool, matale mboolem mbindaafan yi, moo xam ka koy jaamu, moo xam ka ko jaamuwut, moo xam ki ko nangul, moo xam ki ko nangulut.
Waaye ñoom ñëpp ay xéewalam di yegg ci moom, na mu ko waxee ci wa ma min dabbatin fil ardi ila ala llahi risquha. Waaye moom borom boobu nag nga xam ne mooy borom xéewal yi, muy xéewal yu sew ya nag, ya nga xam ne da koo xaroo, wala nga ne ya nga xam ne da koo jagoo, wala ya nga xam ne da koo def ak mbakaar feggu ñeel ñan, mooy ñi nga xam ne ñoom ñu ko gëmoon lañ, waaye ñu ko doon jaamu ci àdduna lañ, ñu doon dégg ay ndigalam lañ, di bàyyi ay tereem. Ñooñu ñooy ñan? Mooy ñi nga xam ne ñooy jullit ña. Ñooñu ñooy ñan? Mooy ñi nga xam ne ñoom daal dañoo jël seen lépp jox ko Yàlla sunu borom, te it wan ginnaaw mbooleem kàccoor yi, wan ginnaaw mbooleem yéefar yi ci seen ndëngte ak ci seen jëf yu ñaaw, jëmee ko ci ñi gëm Yàlla. Waaye moom borom boobu nga xam ne xéewalam yooyu nag xéewal yu xereñ la yu mu def ak mbakar feggu jagleel ko ñi ko gëmoon te daan ko jaamu ci àdduna. Moom moomu nag xéewal yooyu fan la leen koy tàmbaleel? Ca bu ñu nekkee ca bàmmeel ya. Ginnaaw ba ñu faatoo daal ca la xéewal yi tàmbale ba ñu def leen ca bàmmeel ya. Nee na xéewal yi nag nekk fa nag ànd ak ñoom, doon xéewal yu saawaan baawaan, waaye xéewal yi nekk ak ñoom ca barsàq. Waaye xéewal yooyu du dog de ba keroog bis penc ba nag, muy yawmal qiyaamatul akbar. Waaye xéewal yi nee na du dog de ba keroog ñuy naan ca foofa nga xam ne mooy teen ba. Waaye xéewal yi du dog de ba keroog nag ñuy dem nag tabbi aljanna nga xam ne moom la ñëpp ñaan. Mu ne ci turu borom boobu daal laay tàmbalee samay wax ak samay jëf, moom mi aj yërmande ji, di borom xéewal yu dijj yi, di borom xéewal yu sew yi. Mu ne waxal ne maa ngi sàkku ak muslaay ci borom suba si. Moom alayhi salaatu wasalaam mu ne maa ngi sàkku ak muslaay ci borom suba si, waaye maa ngi sàkku muslaay ci ayu lépp loo xam ne yow borom bi yaa ko bind. Waaye maa ngi sàkku muslaay ak ci ayu lëndëm, ak lëndëm goo xam ne it saa su demee ba ñuul kukk, lëndëm gu ñuul kukk, yow sunu borom it maa ngi cay sàkku muslaay. Nga gis ne kon ñiy defu safaan dafa am waxtu yoo xam ne lañ koy def, muy waxtu lëndëm bi li ci ëpp ci lañ koy jëfalee, ci lañ koy jëfandikoo. Waaye maa ngi sàkku muslaay ci ayu nit wala ña nga xam ne ay ëfkat lañ, muy di def ay pas-pas, muy ayu njabarkat ya. Waaye maa ngi sàkku muslaay ci ayu ku iñaan wala saa su jógee nag bay jëfandikoo kiñaan ga. Allahu akbar. Mbokk yi, dafa doon lu ama am solo ñu bàyyi ko xel, te bàyyi xel gi fu nu ko takk rek weesu na ko ci yitte juñ ko war a jox. Mbokk yi, ba tey it bu la neexee nga ne ci boroom suba si moom lay musloo ci ayu mboolem mbindaa fanam yépp yi nga xam ne moom moo ko bind ci seeni safaan laay muslu ci moom. Ci ay ndundat yi ak jamaat yi, ayu ndundat yépp ak jamaat yi maa ngi koy muslu. Waaw, di ko muslu nag ci ayu marax gi ak ayu bu lëndëm. Marax ak lëndëm. Marax ku ne xam na ko mooy timis, ba ni muy demee ba timis gi tàmbalee maase bay marax, waaye nga jóge ci timis ga mu dem ba lëndëm ñuul kukk, ñuul kukk, nga xam ne bu la nit jegee lu mu la jege jege boo taalatub làmp doo xam moom mooy kan. Kon loolu mooy ayu lëndëm. Nga xam ne kon ayu marax ak ayu lëndëm ak ci ayu tuflikat yi. Tuflikat yi nag mooy borom pas-pas yi rek, ñi nga xam ne ñoom lépp lu ñuy def rek ci ay pas-pas rek lañ koy teg di ko ca def, te loolu it doon loo xam ne mooy mbooleem xeetu ñi nga xam ne ay njabarkat lañu. Kon liñ ci mën a daal di dégge dafay daal di bari lool ci safaan yooyu nga xam ne day faral di am, dafay faral di am. Kon saar yi saar la yoo xam ne saar yu am njariñ la, saar yu mat a bàyyi xel la, waaye saar la yoo xam ne képp ku ko jël di ko jàng rek dangay muslu, te amul dara ci kaw suuf lu gën a feese ak muslaay ci saar yi nga xam ne moom la sunu boroom jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jaarale ko Seydina Jibril mu indil ko ko muy falaxe ak naasi. Kon xéewal la yoo xam ne képp koo xam ne jël nga ko di ko musloo, lépp lu di ab safaan rek Yàlla mën na la ko fanqal, muy ci àdduna muy ëllëg yawmal xiyaamatul akbar. Kon foofu mat naa yam, ñu yam foofu ba beneen yoon ñu ñëw ci sunu weneen waxtaan insha allahu rabbi taala. Lu ci jum ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng ngeen jéggalu ko te xam ne matatik doomi aadama la. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rahmatullahi.
Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.